Xaadim Njaay Rachid, Sëriñ Xaadim Njaay Rachid, bu ngeen bëggee dégg dëgg, mu neex leen ak mu naqari leen, du man kese de. Bëri na murit yu muy jooyloo ci Yàlla. Xawma, nee nañ wahabit la, wahabit concept la rek, mais gis nga fii ay affaire de wahabit, affaire de murit, affaire de xaadar ak tijaan ak laayeen. Fii l'islam moo fi existé, benn Yàlla moo fi am, benn yenant moo fi am, yenant Yàlla moo alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee, ab liggéeyam la doon yeesal. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatal gharra wa inni ahmadu.
Bismillah, barke borom Touba. Xam naa ñu indi ay leeral ci wax yi nga xam ne lu ci bëri ci ñàkk xam la tegu, te wax balaa baax nga xam nit ñi wuute gi fan la nekk. Munoo jël murid yi ak Tiijaan yi ak Xaadir yi ak wahabis yi nga ne lépp ci Yàlla la, te ñu wuute ay pas-pas. Sëriñ Touba ak Xaadim Njaay bokkuñ pas-pas, bokkuñ ay gëm-gëm. Dama la ciy indil wuute yi ñu wuute, bu ëllëgee nga xam ko. Bu dee Xaadim Njaay dalay jooyloo ci Yàlla, nga xam fan la wuuteeg Sëriñ Touba. Par exemple, Sëriñ Touba ci wàllu pas-pas gëmul ne Yàlla dafa nekk ci bërëb, loolu benn la. Dafa gëm ne Yàlla taala an zamanin wa an makkaan, jombante naag muy nekk ci bërëb, comme ni mu ko jàngalee ci Faydul Ghaniyil Mughni. Laajal Xaadim Njaay fan la Yàlla nekk. Ñoom dañoo gëm ne Yàlla ci kaw la ne, te loolu wute bu rëy la ci lislaam, dañ ciy takfiirante. Sëriñ Tuubaa dafa gëm ne dañoo war a màggal guddi yónnent bi, te ku ko màggal nañ ko war a màggalee, àjjana nga jëm. Tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Laajal Xaadim Njaay, màggal guddi yónnent bi biddaa la wala du biddaa? Ak biddaa ku ci topp, ndax da la yóbbu safara wala du la yóbbu safara? Ndax ñoom liñ gëm mooy bépp biddaa réer la, te bépp réer safara lay jëmewaate. Kii gëm ne màggal guddi yónnent bi day yóbbuwaate àjjana ak ki gëm ne dafay yóbbuwaate safara, ndax bokk nañ li ñuy jàngale? Sëriñ Tuubaa dafa gëm ne mën nañoo xettaliku ci yónnent bi, comme ni mu ko defee ci asiiru: axif ni, axif ni yaa shafii wasilati huna wa gadan yawma samaawu tamuru. Laajal Xaadim Njaay, xettaliku ci mbindeef ndax bokkaale la wala du bokkaale? Comme ni ko Muhammad ibn Abdul Wahab waxee ne ku ko def yow yéefar nga. Fa man sharafa min a shay'an li ghayrillahi fa huwa mushrikun kaafirun, ca téeram boobu di Usulu Salaasa, nga xam ne moom la ñuy jàngale ñoom wahabis yi. Kon da ngay xam fan la wuute bi nekk. Boo jàngul nga dem laaj ñu waxal la, waaye doo fi ñëw di coow rek naan ñëpp ñoo yem, benn Yàlla moo fi nekk, te nit ñi wuute. Sëriñ Tuubaa ci boppam sax am na kuréel ci jullit ñi ñoo xam ne ni yéefar la leen jàppee. Téeréem bii mooy mañ moo nóoree ni boo fa demee, xadariye yi ab kuréel la ci lislaam. Sëriñ Tuubaa majjoos la leen wooyee. Nee na xadariye yi ñooy majjoosi haadil ummati, ñooy jaamukati safara xeetu yónnent bi. Te nee na amul wuute ne ñoom ay yéefar lañ. Gis ngeen, laa xilaafa fi kufrihim. Léegi demal bokk ca xadariye yi, comme que ñëpp ay jullit lañ. Am kuréel yoo xam ne ni Sëriñ Tuubaa ay yéefar la leen jàppe. Nit ñi wuute, jàngoo, xamoo fi wuute bi nekk, nga ñëw di coow naan Xaadim Njaay day jooyloo nit ñi ci Yàlla. Beneen bi, li nga wax ne Sëriñ Tuubaa bi muy jébbalu ci yónnent bi, ndax dafa dem Màkka di xool ay sëti yónnent bi ak ay naar, loolu nga wax sax dèjà daa wérut. Sëriñ Tuubaa ci Yàlla la jébbalu. Aslamtu wajhi li rabbin la sharika lahu, jébbalu naa ci Yàlla. Ci Yàlla la ñuy jébbalu. Bu dee baatu jébbalu bi nag am sëriñ nga ci jublu, avant muy jébbalu ci yónnent bi, kon dafa jël tariixa Tijaan, daan ne raddi anni sibtuhu Tijaani, jël tariixa Xaadir, daan ne raddi anni sibtuhul Jaylaani. Léegi loolu noo koy def? Léegi yow bàyyi fi Sëriñ Tuubaa, nga dem directement jébbalu ci yónnent bi, bu dee mën nga ko. Avant yónnent bi di ko feeñu ne ko kenn doxul sama diggante ak yow, mu doog a wax ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu, daa am fu mu jaar tër bi yow. Loolu boo ko bëggee xeeb, da ngaa weddi kon di Sëriñ Tuubaa def ak yoon wi mu jaar ak coono yi mu daj. Bàyyi leen di fontoo nit ñi di coow, xamu leen tus. Bu ngeen ñëwee di fan benn booy naan day jooyloo nit ñi ci Yàlla. Léegi da ngaa mës a dégg benn wahabis mu ne sëñ Ahmadou Mbàkke Daaru Muxti da koy jooyloo ci Yàlla? Da ngaa mës a dégg kenn ci ñoom mu ne sëñ Basiiru Xelkom da koy jooyloo ci Yàlla? Da ngaa mës a dégg kenn mu ne sëñ Mbàkke Abdourahmaan da koy jooyloo ci Yàlla? Nit ñi am seeni borom xam-xam, am seeni pas-pas. Sëñ Tuubaa jàngale ay pas-pas yu leer, yow jàngoo loolu, di tell tell gis benn waaye mu neex la rek ngeen fontoo nit ñi, di sonal nit ñi. Xamoo li wuute bi fan la nekk, xamoo li nit ñi di xeex, ngeen di ñëw di coow, di influencer nit ñi ci loo xam ne nii ak réer la. Xaadim Njaay dafa wuuteeg Sëriñ Tuubaa, looloo ko def ab wahabis. Dafa gëm pas-pasu Muhammad ibn Abdul Wahab, muy pas-pas bu bon, di wutal Yàlla ay cër, gëm ne Yàlla daa am ñaari loxo droite. Laaj ko loolu, bu dee xamoo woon loolu, xam ko tey. Nit ñi dafa am ci lu leer luñ nekk di jàngale, di jàngale lu leer. Bu dee mënoo jàngale, ubbi téere yi Sëriñ Tuubaa yi, xam lim jàngale, bul influencer nit ñi ci ay wax yoo xam ne nii waxi réeraange la. Jërëjëfe borom Tuubaa. Bismillah, barke borom Tuubaa. Benn ci biddaa yi gën a rëy ci lislaam instant bii, ci jamono yi ñu nekk, ñoo ngi koy defee ca Kaaba ga Màkka. Wahabis yi ànd ceeg seen sëriñ si, ñu koy def mbooloo. Yenn saa yi kañe yii ci réew mi fekke ko te duñ ci wax dara. Nañ leen xool biddaa boobu, après ma dem ak yéen ci téere yi, xool lan lañ ci wax.
اللهم خص بالتأييد والتسديد والتوفيق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين اللهم وفق عبدك سلمان بن عبد العزيز يا كريم يا عزيز.
Loolu ngeen gis Sudaysi di ko def ci biir julli gi, ñoo ngi koy defee ci weeru koor, guddi 27, 27e nuit, buñ jeexalee kaamil bi, bu ñuy xatm kaamil bi ci biir julli gi, laataa ñuy rukkoo la ñuy ñaan. Yaa ngi ko dégg muy ñaanal buur bi, di wax Yàlla, Yàlla na nga ko dëgëral ak nangam ak nangam. Loolu yónnent bi musu koo def, saxaaba yi musuñ koo def. Dama lay indil fatwa Usaymin bi ak fatwa Bun Baaz, ñoom lan lañ ci wax. Mais balaa booba, ginnaaw ñoom biddaa mooy loo xam ne yónnent musu koo def te muy ak jaamu Yàlla, saxaaba yi xamuñ ko, te bépp biddaa réer la, bépp réer safara lay yóbbuwaate. Lii ñu koy defee ca Kaaba ga, yenn saa ñoom ñu fekke naafila gi. Ma leen di laaj, docteur Lo, yow lan nga waxoon ci biddaa avant may ñëw ci texte yi?
Kii def bàkkaar, tawfiix jim am mooy xam na ne ci bàkkaar la nekk, jamono ju nekk mën naa tuub. Waaye ki nekk ci biddaa moom daa jàpp ne ci jaamu Yàlla la nekk, kooku du tuub. Loolu mooy la al imam Sufyaan Thawri waxoon ne al bidaatu ahabu ila iblisa min al maasiya, fa inna al maasiyata yutaabu minha wal bidaatu la yutaabu minha. Nee na Iblis li ko gënal mooy na nit ki nekk ci biddaa, na nit ki nekk ci biddaa mooy rek moom doyu ko. Waaw, nit kaa ngi njaaloo, mi ngi sàcc, mi def yooyu, moom dëgg la, mi ngi ci biir kuréel bi, waaye loolu doyut, na tàbbi ci biddaa. Lu tax? Nee na ki tàbbi ci biddaa moom jàpp na ne mi ngi topp Yàlla, te kuy topp Yàlla du toog ba mu yàgg mu naan sama topp Yàlla gi damaa bëgg a tuub. Moo tax comme xas jàpp ci biddaa moom, pour nga génnaat ak a jafe.
Kon yéen a ko déggandoo, biddaa moo gënal Iblis sax mooy Yàlla, ndax mooy Yàlla mën nga kaa tuub, waaye biddaa moom da ngay def ne ci lu baax nga nekk. Léegi maa ngi ci Majmuhul Fatawa bu seen mufti bi Ibnu Usaymin. Boo ca demee volume 14 bi, page 212, dañ ko faa laaj laaj bi: yéen lii ngeen di def, lan mooy atte bi? So ila laaj nañ fadilatu cheikh, sëriñ bu baax bi, an xukmi duha ay xatmil quraani fi xiyaami layli fi shahri ramadaana. Atteb ñaan gii ñuy ñaan bu kaamil bi jeex ci naafila gi ci guddig weeru koor, lan mooy atte bi? Fa ajaaba fadilatuhu bi xawlihi, sëñ bu baax baa ngi tontu: laa ahlamu fi xatmatil quraani fi xiyaami layli fi shahri ramadaana sunnatan an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Man day xawma ci xatmu gii ñuy xatmu ci naafila gi ci weeru koor, xawma ci benn sunna bu jóge ci yonent bi, wala an ashaabihi aydan, xawma tamit fenn fu mu bàyyi ko ci saxaaba yi. Kon kay looloy biddaa. Wa gaayatu ma warada fi dalika, daytalu li ci wàcc daal mooy anna Anas ibna Malikin, Anas Ibnu Malik, xaadim rasul, mindaanu yonent bi, radiyallahu anhu, kaana ida xatama al qur'ana jamaha ahlahu wa daha. Moom daal bu jàngaan kaamil ba kaamil bi jeex, day dajale waa këram daal di ñaan. Te wa haada, loolu kat, fi gayri salaati, daaw ko def ci julli gi de. Kon kay leer na. Mu teg ci ne summa inna fi haadihi al xatmati, rax ci dolli tëj gii ñuy tëj kaamil gi ci biir julli gi di ñaan, ma kawniha lam yasbut laha aslun min sunnati, ànd ak li muy ñàkk am cosaan ci sunna lépp, li muy ñàkk am dalil, fiiha anna naasa wala siyama nisaa yuksiruuna fi hadha al masjid al muayyani. Nit ñi, rawatina jigéen ñi, dañuy bëri lool ci jàkka ji. Wa yaxsulu bi zalika min al ixtilaati bayna rijaali wa nisaayi inda al xuruji maa huwa maalumun liman shahadahu. Loolu day jur ab jaxasoo diggante góor ñi ak jigéen ñi waxtu wuñ jullee bay génn, te loolu ñi ko teewe ñépp gis nañ ko. Ñàkk gi mu ñàkk am dalil yëmu ci de, waaye day indi ab jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi. Lii la seen mufti bi tontu. Kon ci biddaa la, amut cosaan, yónnent defu ko, saxaaba yi defuñ ko. Seen mufti bee wax lii, xamut fenn fuñ ko defee. Léegi maa ngi nii Google ci seen site bi ñuy wax Islam Way, laaj bi dañ ko faa laaj Bun Baaz. Bun Baaz daanaka li Ibnu Usaymin tontu la tontu, mooy Anas lañ xam ci koo xam ne nii daal bu jàngaan kaamil ba pare day woowaa këram di ñaan, te loolu moom ci bitti julli gi la. Léegi nag lim ci teg moo xorom, dane wala alamu ani salafi, man day xawma ci dawal ga, mooy mag ñu baax ña salaf, anna ahadan ankara doxa a xatmil qur'aani min daaxili salaati, ndax am na kenn ci ñoom koo xam ne nii weddi na ñuy ñaan bu ñuy tëj kaamil ci biir julli. Ñoom daawuñ ko def sax ba koy weddi. Kama anna nii laa alamu man ankarahu xaarija salaati, niki ni nga xamee ne xawma kenn ku ko mas a weddi ci bitti julli gi, maanaam bu dee julli woo da ngay jàng sa kaamil noonu rek. Mu ne wa hada huwa alladi yu'tamadu alayhi, takat loolu ci la ñuy sukkandiku ne annahu maxlumun inda salafi, ne kat luñ xamoon la ca mag ñu baax ña salaf, waxat daraja alayhi awaluhum wa axiruhum, takat ña njëkk ci ñoom ak ña mujj ci ñoom daanañ ko pratiquer, woyoon nañ ci, ci lañ woyoon.
Faman xaala, képp koo xam ne ni wax na nag ne innahu munkarun, lii kat du lu baax, fa alayhi bi dalil, kooku moo war a indi dalil. E waay ndaw samba, yéen ngeen di def seen ak jaamu Yàlla goo xam ne yónnent defu ko, saxaaba yi defuñ ko, ñu leen koy laaj ngeen ñooy indi dalil. Waaye dalil bi mooy yónnent bi defu ko, saxaaba yi defu ko, te yéen loolu ngeen di wax ne mooy bidaa. Léegi fan ngeen ko jëlee? Lii mooy wahabiste, diine wahabiste, sopp daganal loola neex nga ne baax na, loola neexut nag moom nga ne biddaa shirk. Kon benn ci biddaa yi gën a rëy ci àdduna bi jamono jii, wahabiste yi ñoo koy def, te ña ngi koy defee ca Kaaba ga, seen imam bi gën a mag Sudaysi di ko def, ñu ànd ceeg ñoom. Ña ngi leen di laaj nag lan mooy dalil bi. Bu dee amul dalil, xanaa bépp biddaa du ak réer, te bépp réer safara lay jëmee ni kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin finnaar. Xanaa waxu leen woon loolu? Léegi bu dee loolu mooy am ba léegi, lii da ngeen ko war a dénoncer, ñu bàyyi ko, ndax dégg ngeen li docteur loo wax léegi, biddaa moo gënal seytaane. Kon ñu ngi leen di xaar ci dalil yi. Jërëjëfe borom Tuubaa.